Naka nga jàngatee problème Mama Lamine di sa confrère mbër?
Waaw, Mama Lamine moom, xam nga li ko dal. Maanaam faa nga nekk muñkat dëgg quoi, pour nga dund ko. Ñëpp xam nañ dafa metti quoi. Maa ngi ko nuyuwaale au passage quoi, di ko wax ni nag àdduna moo demee nii. Waaw, parce que natt boo dem rek fekk fa tànk boroom quoi. Yàlla moom lu mu def rek loolu moo gën. Mais dañ koy ñaanal Yàlla teggil ko lépp, xam nga, ba mu ñëwaat si làmb, ba fépp foo xamante ni rek bëggoon na carrière am yegg fa quoi, Yàlla def ko mu roppi lool doole Sèvres.
Bàyyi làmbam nekkul lu la bett?
Non, xam nga rek du maanaam amaana comme li sa waay wax quoi, amaana xam nga deret moo fort, amaana moo tax mu waxee noonu, mais Mama Lamine melul noonu sax. Waaw, mooy loolu. Mais dañ koy ñaanal jàmm rek lañ koy ñaanal quoi. Waaw, di si woo nag, xam nga, autorité yëpp quoi, képp koo xamante ne rek war nga ko mun a jàppale. Nga taxaw ko quoi. Waaw, nga taxaw ko bu baax a baax. Waaw, ñoo ngi si woo ku si mel ni ñu Modou Lo, Père Ba, xam nga, Mansour Ba, ñoom ñëpp di leen woo quoi, ñu taxaw sa waay quoi. Waaw, parce que suñu mbokku Baay Faal, suñu mbokku lépp la, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Waaw, tamit ak waa CNG, waa axtu làmb quoi.
CNG, mais CNG ak mbër yi moom ni mu mel jaaxalu la yow?
Non, xam nga loolu noonu kenn mënu si di wax quoi.
Parce que ñoom dañuy sàññ xeer mbër yi, dañuy sàññ xeer CNG bi rek, saa bu mbër génnee sàññ xeer CNG.
Doo comprendre quoi, parce que mbër bu nekk booy dagg licence rek dañ lay daggaaleel assurance quoi. Te fii mbër bu feebar yaay faj sa bopp, mbër bu nekk si sa jafe-jafe yow yaa koy dund ak say mbokk. Waaw, moo tax ñun suñu assurance bi ñuy dagg yenn saa yi, xam nga, doo comprendre quoi, doo mun a wax lépp. Yàlla na Yàlla def jàmm rek.
Mais yaa ngi gis sa bopp ci ñoom yow?
Ñan si?
Ci CNG bi.
Non, man CNG mooy loolu, man gisuma sama bopp. Man moo xam nga sax presque sax kii ñu convoqué ma commission feenee.
Sax lan?
C'est Ay combat bu amee ni ñoom samay gaañ lañu quoi.
Sa combat.
Yaa dul def
Yow sa combat ñu.
Moo dul def lu dul yoon.
Yow moom nag faa dëkk moom yow.
Non, du loolu. Xam nga tey jii far moo metti quoi, xam nga far moo metti. Tey jii ngay ànd ak koo xamante ne yéen a defandoo lépp, juddandoo, yarandoo, xam nga, ngeen ànd préparé làmb, xam nga rek. Dafa metti quoi. Yenn saa yi gars yi ñooy war a xaw a dawal benn compréhension, xam ne far moo metti. Loolu kese la, mais nekkul question rek gars yi dañoo indiscipliné wala dara. Xam nga rek, te mbër bu nekkee si làmb moom, mooy loolu quoi. Gars yi ñoo ñu war a may loolu.
Dawal leen yërmande.
Voilà, yërmande bi.
Mbër Mama Lamine fi mu toll nii, est-ce que laajul ñu am ñu ko taxawu, conseiller ko wala gën koo yokk xalaat?
Non, bien sûr, loolu kay am moo tax ñu naan jàppale bi quoi. Jàppale bi nekkul financièrement kese, psychologiquement, xam nga. Si côté yëpp maanaam dañ ko war a taxawu quoi, parce que am na, xam nga rek, deret dafa fort quoi. Xam nga rek, te seex tamit dafa doon loo xamante ni ñaari jëmm kenn la rek, mënuñ ko, mooy loolu. Billaahi, instant nii dafa mel ni maama moo ngi fii si town bi, mais si biir xolam nekkul ci town Mooy loolu.
Nekku fi, waaw.
Dañ koy ñaanal jàmm rek, ñaanal seex bi tamit, xam nga, Yàlla teggil ko nattu yi bu mu mun a ñëwaat toog si njabootam.
Dem bi nga gisee image yi, sa yaram daw na dawul, waaw?
Non, wax dëgg Yàlla, loolu moom képp kuy jàmbaar boo gisee loolu quoi, sa xol day fees. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla dama ko seetaanee démb ba léegi mënatuma ko seetaanaat quoi.
Ndeysaan.
Saa yu ma defee nii TikTok, bu dee moom la, damay puus. Du ma ko déglu.
Jaar nga ci ay problème yow di bëre, manqué xaalis wala manqué jàppale, di dem ci autorité duñ la jàppale, yu mel noonu, da nga koy faral di dund ci làmb?
Non, làmb moo demee noonu. Làmb képp ku si nekk rek di nga am combat boo xamante ni tey jii nii da ngay jaaxle quoi. Nit bu la mayee junni sax day nekk si yow ay millions. Loolu képp kuy mbër rek nga nekk si làmb quoi, dund nga ko. Yàlla nag mooy defee noonu affaire yi, yenn saa yi day neex, yenn saa yi du neex, mais bu naqaree moom da ngay xalaat ni neexoon na rek. Après la vie continue.
La vie continue. Ok, am na solo taxee dafa am.